Hello YouTube, na ngeen def? Si lu ngeen ne? Alhamdulillah, barikàlla. Man de damay dem town nii sax de, damay dem town dem nduggi pour ñëw togg. So ma ne xaaral ma ñëw def vidéo bi nii, wax ak yéen dara. Fa xam dara lu xam fayda lu ma bëgg a wax. Waaw. Ah, God, it's very sad. It's very, very sad, you know. Waaye dinaa try ma def ko si soose tamit, parce que lii, ñun suñ culture bi moom ko topp da nga wax fa dee, fa daw yaram, ndeysaan. Again, si góor yi rek lay ñëwaat. Góor yi seen mbir kenn du ko bàyyi di wax, ndax yéen rek lañ xam. Fu mu jaar rek ñu wax seen mbir. De ko dañ koy wax because dañ leen bëggut, dañ leen bëgg moo tax jikko yi gis si yéen yoo xam ne bëgg nañ ngeen wecc ko, fu mu jaar ñu wax ko. Family member mooy go through lii right now. Dafa am benn family member buy go through lii right now, you know. It's really sad, you know. Yéen da ngeen dee xam ñaari jabar, wala ñett, ba pare di gënaat le gaay. Léegi su ngeen di gënaat le gaay rek, kenn ki dafay foog ne kële daf la liggéey moo tax. Su fekkee liggéeyut la sax, su fekkee liggéeyut la sax, fekkee yow liggéey, keneen ki liggéeyut la sax, keneen ki loolu lay foog. Fekk man lu si bëri, I don't believe ne benn liggéey la. I don't believe in all this liggéey shit, yeah. I don't believe in that liggéey shit. Liggéey su doon dox Africa, nu ko noon kenn sonnatut. Billahi, su liggéey doon dox kenn sonnatut. Konoon xamatuñ président sax, xamatuñ ministre, xamatuñ dara. You know, liggéey duy dox, su liggéey yi doon dox nuñ ko foogee, konoon kenn dundatul Africa. Ñëpp dof nañ rakkati ko or something, you know. I think góor yi moo dee nekk góor yu bon rek, you know. Góor yi moo dee nekk góor bu nga xam ne dafa bëgg yëfi xaajale jigéen. Ba pare dafa am góor yoo xam ne jigéen daf leen dee sàppi. That's the reality. Gis nga relationship bu yàggee daf dee sàppee. That's just the reality. Relationship bu yàggee daf dee sàppee, saka su fekkee ne nobante wu leen woon torop si njëkkantal bi. Su fekkee ne kilifa yi def sëy bi mu happen rek, wala yow sëy bi danga ko dafa happen ngir nangam ak nangam, waaye du real mbugeel, nobel bi du real. Because nobel bi du real, sëy bi daf dee teel, nit ki daf lay teel a sàppi. So léegi jigéen boo xam ne nobu leen ko, bu leen ko di takk. Jigéen bu leen mbokk wutal wala dara, bu leen ko di def. Sëy leen ak ku ngeen bugg rek. Nit ki soo ko buggee doo xam ak moom yenn problème yi. Problème bu ñëw di ngeen ko mun a wax. Am na ñoo xam ne nag suñ la buggee it kenn mënu leen a bugg, parce que dañ naqari mbir te duñ nangoo wax. Sooy wax ak ñoom ñu sikk la. Waaye nit ko xam ne dafa mun a wax ak partenaire te buggante naa partenaire, yenn problème yi dafay xegg. Yéen bàyyi leen nit ñi ngeen di takk te buggu leen leen, te du ngeen leen fase, ngeen xame leen di leen toroxal, di gàddu seen xàq rek. Yéen àllaaxira fu ngeen jëm? Yéen xanaa du ngeen di tiit? Man de jaaxle naa si ñun suñ culture bi. Léegi nañ bàyyi jigéen ñi takk tas te soxla wuñ leen wala mënuñ leen a xamee. Also nañ bàyyi, su ngeen takkee ñaari jabar ngeen di gënaat leen, dafay tax keneen ki foog ne keneen ki daf la liggéey. Su ko defee mooy muy wuti sëriñ. Suy wuti sëriñ, kële tamit commencé di wuti sëriñ, ñoom ñëpp ñu wuti sëriñ. Est-ce que yow gàllaaj yooyu yëpp dinañ la jikk? Est-ce que yow jigéen ñi luñ lay jox nga di ko lekk di ko naan, loolu yëpp dina la jikk? How? Est-ce que loolu dina la jikk? Jigéen ñi ñëpp kenn ku ne di wuti sëriñ di la jox, kenn ku ne di wuti sëriñ di la jox. Bu la jigéen ngay mbër, bu la jigéen ngay mbër. Soo léegi try leen. Su fekkee ne sëriñ yi gàllaay gi, par exemple, su gàllaay gi doxul sax, waaye gàllaay gi dafay am, mun naa am bactérie sax. Man gëri, xam nga man ay garabi sëriñ yi, saafara yeeg yooyu noonu, xam nga lu ma si di ragal? Du ma dee ragal ne sax xëy na dafay dox, dafay tax ma bëgg nit ki. Dama dee ragal ne dafay tax man, daf may jox feebar, infection. Loolu laa dee ragal, parce que kenn xamul lu gaay dee bind, you know, du dee set sax. Xaliba yi ak wala yu kenn xamul wala sunguf yi dee boole nii, du dee set. Yoo xam ne sax baaxul si yarami nit nga lekk ko, ñu teg ko foofu noonu di la ko jox and stuff like that, you know. It's just not good. Ba pare jigéen bi mu ngi lay yaral ay doom. Jigéen bi su nekkee di la yaral ay doom, soo amee xalaat, di xalaat ne yow bëggoo ko, wala di xalaat ne nit mën a liggéey.
Ba tax yow buggoo ko. Naka lay nekkee yaay bu baax si xale yi? Dafay nekk di yuuxu xale yi, di leen gëdd, di leen yuuxu, di nekk yaay bu bon si xale yi. Te xale yooyu noonu dañ nit yaay bu baax, parce que kenn xamul suñ magee ëllëg lu ñuy nekk. Seen doom yi, de leen xam valeur yi doom yi, ngeen mën a respect yaay doom yi. Kenn xamul doom yi yar ay président la ñuy doxeem, ministre am, lawyer am, docteur boo xam ne àdduna si yëpp ñoo si dàq faj, scientist, imam. Kenn xamut, kenn xamut, kenn xamut. Waaye su ngeen jëlee, su fekkoon ne garab yi liggéey góor dafay dox nu ko noonu, yéen ñaata yéen xam góor yoo xam ne ngeen liggéey bugg a dee, du dox, duy dox. Liggéey góor yi duy dox, duy dox. Waaye soo gisee jigéen ñi di ko def, dañ dee foog ne keneen ki moo leen liggéey ngir seen jikko yu bon yi ngeen dee def. Moo tax jigéen ji dee foog ne beneen jigéen bi daf leen liggéey, ndig jikko yu bon yi daf dee bon ba ëpp, ba moom dafay foog ne lii yéen tayu leen ko, fekk yéen a ko tay, ngeen a bon rek, ngeen a bon rek. Dafa am jigéen ñoo xam ne, góor yoo xam ne jigéen daf leen dee sàppe. You know what I mean? Jigéen daf leen dee sàppe. Léegi su la jigéen bi sàppee, fekk yaa ngi yàgg ak moom, te su fekkee ne bëggoo ko woon trop, mbala jigéen bi neexoo di nekk jigéen si moom, ngeen di xuloo trop parce que yaa ngi ko def yu ko neexut, mënut laa woon mbëggeel. Su ko defee mbëggeel bi daf dee jeex. Léegi yow da nga koy bañ a fase, nga ne su ma ko fasee nit ñi wax. Léegi nag because nit ñi su ko fasee ñu wax, da nga koy xamee foofu noonu, doo ko xamee, doo ko fase. Mu nekk foofu di sonn, di sonn ay xat, di jooy, di wër sëriñ, di ngàdd gune yi, di duur, di yuuxu, di jooy guddi gune, xolam baa ngi tàng muy jooy. Lii xàq la, xàq la, it's not fair. Xàq la, xàq la. Di leen di def jigéen joo xam ne mënu leen koo xamee, ngeen bàyyi ko mu dem. Te bu leen di def jigéen ju ngeen gis takk, di leen di takk koo xam ne bugg ngeen ko torop. Su ngeen takkee ni ku ngeen buggut, fa leen di sàppi. Fa am nit ñoo xam ne nag nit daf leen di sàppi rek. Loolu dafa am si jigéen, xam si góor, ñoo xam ne suñu yàggee yow nga leen di sàppi. Léegi soo leen sàppee nag, fa ñuy dem di wuti keneen. Ku nekk xam ne relationship boo si yàggee, nit ki fa lay sàppi. Nit ki boo yàggee moom fa lay sàppi. Nekku sàppi sàppi ba du la safati dara. Su fekkee ne nit ki moom ku baax la si yow, nga baax si moom, loolu moo dee keep relationship bi. Moo tax du ngeen di mun a sàppante. Teraanga yu baax yi ngeen di seqoo, wax yu neex yi, teraanga yi, mbëggeel gi ngeen di seqoo, mooy tax ba du ngeen mun a sàppante. Waaye comme su ngeen tasee xees nu ngeen di mel, loolu daf dee jeex. Xam na ñoo xam ne nag because ñu ngi nekk ku naqari deret si yow, nekk ku bon si yow, duñ la woon mbugeel, di topp yeneen nit ñi, tëdd ak ñoom, di def yeneen jikko, mooy tax nag ba yéen seen sàppe bi dafay gën a yokk, da ngeen di gën a sàppee. Su ko defee ñu lay gën a toroxal, nga ne foofu di jooy, jur ay doom yu bëri, di jooy guddee bëccëg, ay xat nga ne ci naqat woo. Est-ce que yéen xàq jooj dana leen jik? Yéen ñu si bëri moo tax du ngeen di mën a tekki, seen liggéey yi duy mën a tekki, seen business yi duy mën a tekki, du ngeen di mën a xam xaalis yu ngeen war a xam. Ngeen a xumu xàq jigéen moo leen xamee. Xàq jigéen daf dee xumu, daf dee xum nit. Jigéen boo xam ne mu ngi lay sëyal si lu set, bañ a topp benn góor, du njaaloo, du def dara, di la sëyal ay xat, nga di ko jooyloo rek, muy jooy guddeeg bëccëg, te moom mu ngi set, du njaaloo, du def dara. Xaqam daf lay dal, daf dee dale. Moytu leen xaqi jigéen. Góor yi nit ku ñuul, moytu leen xaqi jigéen. Ñun xaqi jigéen moo ñu toroxal. Xaqi jigéen moo tax suñ dëkk yi ñàkk nii. Wax naa ko si vidéo yi ba sonn, ngeen fa ne may caaxaan. Nit ku ñuul, soo gisee ñu ñàkk, xaqi jigéen moo ñu def ni, xaqi gune, xaqi jigéen ak xaqi gune moo ñu def nii. Soo yéen koo xam ne mu yaa ngi bëgg a takk jabar, takkal koo xam ne nga koo bëgg torop, te fexeel nga nekk ku baax, ku gore. Bul nekk ku bon, ku naqari deret, koo xam ne da ngay nekk di naqadal nit ki, di ko def yenn yi. Try leen ngeen nekk ku baax si nit ñi ngeen di takk, wala bu leen takk nit ñi ngir Yàlla yonent ba. Te koo xam ne yéen a ngi ko takk xamee ko, su fekkee borom sàppi na la sax, te yaa ngi ne di ko def yu bon ay xat, borom di mer ay xat ba xolam bi bu la gisee muy bax. Fexeel nga bàyyi, nga tuub, ñaan Yàlla mu jéggal la li nga ko doon def yëpp. Yow sa bopp nga ñaan ko mu jéggal la naqar yi nga ko teg yëpp, nga xame ko di ko bégal. Te xam ne xaqi doomu Adama Njaay, li si Yàlla wax dëgg la de. Àddina fii sax fañ koy gis. Yéen ñu si bëri seetlu leen seen àdduna rek. Yéen ñu si am xaqi jigéen, Wala xàqi góor, seetlu leen seen àdduna, seetlu leen seen àdduna, ndax li ngeen bëgg yéen a ngi koy xam. Du ngeen koy xam, xàq yi la. Fu ngeen jublu rek musiba topp leen. Xàq yi la, xàq yi la. So loolu rek laa doon wax, you know. Maa ngi nii si transport bi, damay dem, dama war a dem town pour dem nduggi, you know. It's really sad. Ñun ñu si bëri dund yi ñu dee dund, xam na ñun jigéen ñoo xam ne li ñuy dund si suñ sëy yi jaaduwut saka ñun jigéen nit ku ñuul. Ñun jigéen nit ku ñuul xam ne si ñoo xam ne li ñuy dund suñ sëy yi jaaduwut de. Parce que salaatu faatiha yi jaaduwut, jaaduwut, fa daw yaram. Dang dee gis yenn jigéen ñi bugg leen a dimbale, doo leen mun a dimbale, munoo si dara. Ñu ngi xam foofu ay doom yu bëri, ñu ngi càng si sëy bi toog, suñ fa jógee duñ xam fuñ jëm. Bu pare yeneen góor yi suñ la waree, soo fa waree jógee ñu jël doom yi nangu ko. Yow nooy def? Waaye oytu leen xàq ngir Yàlla, yéen góor ñi ku si mel ni, ngir Yàlla yonent maa ngi lay ñaan, oytu leen xàq. Xàqi doomu Adama Njaay dafa xam. Man jigéen ji dama ko yërëm ba bugg a dee, mënuma si dara. Su ma ko yónnee xaalis it du tax naqadam wi geex. Jëkkër ji du la defal dara ba dara yi booloo jeex. Du la jëndal saabu, du la jëndal sukur, du la jëndal yére, du jëndal sa doom yi dara. Yépp yow kenn yaa koy def. Lu mu xam jox yeneen jigéen ñi, yeneen jigéen ñam takk ba pare jox jànq yi boole si sànni la yow. Te Yàlla wax la ne soo takkee jabar dee ko dundal, dee ko xodd, dee ko dëkkal, dee ko defal lu ne. Ngeen jël jabar yi di leen toroxal. Yéen ñi si bëri ngeen a tax ba ñun ñemee ci ñëw sëy. Ñun ñu bëree ngi toog tey bugg a sëy ñemee xuñ. Xam naa ne góor yi duñ benn, waaye ngir Yàlla yonent ba, yéen góor ñi dee mel nii, wecci leen ni ngeen mel ngir Yàlla yonent ba. Ma leen a ñaan, wecci leen nu ngeen mel. Àddina jarul yenn yi. Su ngeen takkee jigéen ji, su fekkee yéen a ngi ko doon toroxal ay xat lay kay seet, jéem leen a weccee ko, ñaan ko mu jéggal leen. Bu ko ko rusa wax, nee ko li ma doon def xat yi nii yëpp nekkuma woon góor gu baax si yow, waaye léegi nekkatuma gune te ñu ngi am ay doom, jéggal ma. Nga wecceeku nekk góor gu baax si moom, loolu daan def si moom yëpp nga def ko. Su fekkee doo daan toog di kaf ak gune yi di ree, nga commencé di ko def. Su fekkee doo daan toog di kaf ak moom di ree, nga commencé di ko def. Nekk ku baax si moom dafay tax gune yi suñ magee ñu xam ne ñoom suñ xamee jabar wala suñ xamee jëkkër lii lañ war a dund. Waaye su fekkee yaa ngi yar gune yi ci naqadi deret googu ak mbon googu, sa gune yi suñ magee nu ñuy nekkee jëkkër bu baax, nu ñuy nekkee jabar bu baax? Su dee jigéen lañ, suñ xamee jëkkër duñ mun a nekk jëkkër bu jabar bu baax, parce que mosu ñoo gis seen yaay mun a nekk, seen yaay mënut a nekk jëkkër jabar bu baax si yow, parce que mayoo ko chance. Yaa ngi nekk góor bu bon si moom xat yi yëpp, mënut a nekk bu jabar bu baax si yow. Léegi gune góor itam ñu ngi foog ne ndax ñoom suñ xamee jabar dañ war a nekk góor bu bon. Te àdduna bi léegi gis nga jëf jigéen ñi léegi li ñuy bañ, ñun li ñuy bañ ñi suñ doom yi ñoo koy gën a bañ. Xam nga ñun suñ yaay yi ak suñ maam yi yu bari ñu ngi ko daan nangu, ñun nangootuñ ko. Duhut ne bugguñoo sëy de, parce que suñ maam yi nuñ daan, maam yu góor yi nuñ meloon yéen noonu ngeen melut moo tax. Maam yu góor yi ñu si bëri dañ daan baax seen jabar yi, moo tax jabar yi it mun a baax si ñoom. Léegi nag suñ doom yi suñ magee, doom yi nga xam ne àdduna si léegi internet xam na, mobile xam na, àdduna si léegi nit ñi ku nekk xam nga lu baax xam lu bon. Benn jigéen du nangu yenn yi góor di la ko def. Léegi yéen su ngeen yaree seen doom yi si noonu, seen doom yi duñ xam di jëkkër, duñ xam jabar. Te xàq ji yëpp yéen a koy xamee, xàq ji yëpp yéen a koy xamee. Fu mu jaar ngeen yar seen doom yi ak mbugeel, bugg yaayi gune yi, nekk ku baax si ñoom. Gune yi gis loolu, gune yi suñ magee ñu mekk nekk ni ñu mën a bugg nit, ñu xam jëkk sëy yu baax, sëy yu neex liñ yelloo. Doomu Adama Njaay bu ne yelloo nga sëy bu baax, sëy bu neex, dafa neex. Waaye yéen lay kay seet, yéen ñu si bëri yéen a ngi amee jabar yoo xam ne ngeen koo takk te fekk fañ leen ko xutal wala mbugeel gi melutoon noonu. Ngeen a taseeg nit ki rek foog ne bugg ngeen ko rek gaaw takk ko, mbugeel du noonu de. Yéen ni mën ngaa taseeg jigéen mbiram neex la rek nga tëb takk ko, nga dem ba si biir nga fay ndaaw ne am na yeneen jikko yoo xam ne neexul la, wala yow nga am jikko yu neexul jigéen ji, mbala li nga bëggoon si moom noonu sàppi la. Par exemple su dee reexam yi moom moo la neexoon, wala lu muy waxee moo la neex, wala nu muy defee nangam, wala ngeen a tëdd lal bi neex, loolu yëpp daf dee sàppee. Dëgg la, loolu neex na, Waaye loolu yëpp daf dee sàppee yenn yi. Léegoo léeg loolu daf dee sàppee. Lu fay des mooy ndax nit ki ku baax la. Ngor, ngor gi nit ki xamee, di wax dëgg, di xam respect ci yow, ngay xam respect si moom. Yéen ñaar yëpp ngeen di wax, ngeen di wax ak respect. Su ngeen di wax yéen ñaar, su ngeen xulooyee sax, xuloo fu ne lay xam, waaye ngeen xemale lu ngeen di waxante, xam fu ngeen di xem ngir mbëggeel yi mën a continuer gannaaw xuloo bi. Yéen ñaar yëpp ngeen di wane mbëggeel, yéen ñaar yëpp ngeen xam ngor. Lii mooy continuer mbëggeel bi. Waaye pour ne nga bugg nit ki parce que lii xam fa la neex, la leem fa la neex, loolu rek du tax mbëggeel dem de. Soo yéen ñi nga xam ne takkagu leen jabar, maa ngi leen di ñaan. Maa ngi leen di ñaan, yéen ñi takkagul jabar, ngeen xaar ba gis jigéen boo xam ne bugg ngeen ko torop, ba pare xam na jikkoom yoo xam ne wóor na leen ne jikko yi dana mën a dem. Su dee yeneen jikkoom yi nga xam ne nii mënta dem mu fa sax, waaye xam na yu mën a dem rek, yow mun ngaa bees yooyu pare. Number one jikko bi nga war a seet si nit bala nga see moom, muy góor wala jigéen, mooy ndax nit ki daf dee mun a dialogue, daf dee mun a déggoo ak yow si wax. Nit koo xam ne saa wax ak moom, moom li mu wax rek moo right, yow li nga wax dafa wrong saa yu ne, soo sëyee ak moom du dem wala du ngeen kontaan. Nit koo xam ne xamul ngor, xamul respect, du wax dëgg, soo sëyee ak moom du dem, soo sëyee ngay sonn wala du ngeen kontaan. Nañ leen di xam lii yëpp balaa ñoo dugg si sëy, ndax ñun ñii tey nga xam ne newuñ ci sëy sax, ñu ngi ñëw dugg si façon sëy yii, parce que fa ñuy gis nit tey rek, suba ñu tëb dugg sax. Soo si duggee pare te yow sa bopp nekkoo ku baax, borom yi tamit nekkul ku baax, du dox. Wala yow sa bopp fekkee ku baax nga te borom baaxul, du dox. Wala borom su yow soo moom su baaxee te yow baaxoo, du dox. Yéen ñaar yëpp war a xam ngor, xam jom, saka su ngeen xamee ay doom, yéen ñi ngeen koy jombale seen bopp pour doom yi. Waaye di ñaawalante, di def kenn ki lu bon, doo xalaat doom yi, doo xalaat nit ñi, doo xalaat borom li naqar yi muy dund. Nga ne ci ay xat di def borom Adama Njaay loolu, koo xam ne moo la jural ay doom, nga di ko naqaral ay xat, di ko naqaral ay xat te mu la jural ay doom. Ak doom ni méttee, su borom deexee ak naqat, gune yi duñ xamati yaay. Te su borom deexee xaqam dana la gën a topp, parce que dee na te baluwoo ko xaq. Naqat dafay reye, naqat dafa joxe cancer. Tubaab yi bu yàggutoo njooy ñu ngi def study. Study biñ def bu yàggutoo ndooy ñu ngi génnee result. Study bi yàgg na de, study bi de 70 at mat na ko, waaye bu yàggul la result yi génn nii. Tubaab yi di ko publish, tubaab yi jàng mbiri doomu Adama Njaay, fañ jëloon groupe yi nit ñu bëri di leen seet. Bañ jëlee groupe bi nit ñu bëri ñi di leen seet, di leen seet depuis ñu ngi doggu ne di leen seet, xat mu ne ñu seet leen ci li ñuy dund, ci li ñuy ne yëpp. Xat mu ne ñu seet leen, di ko def, di ko def ba mu xëpp 50 at. Fañ bëggoon a topp nit ki bu dundam ba mu dee, ñu mën a xam nit ki lu koy lu ñuy jox dund gu baax wala dund gu bon. Loolu lañ doon essayé. Waaye liñ gis du xalal, du dara. Xam nga luñ gis ne moo ñu jox dund gu baax? Kontaante, happiness, ak ñu ne mbugeel gu baax. Ñu ne groupe ba bañ ko toppee yëpp, ñi nga xam ne ñoo ci xam mbugeel gu neex, mbugeel gu kontaan, ñooñu ñoo dund lu yàgg. Ñi ci xamul loolu yëpp, ñooñu ñoo gaaw a dee. Du ne ñi ay naan sa cigarette a leen rey ak nangam ak nangam a leen rey, déedéet. Liñ wax ne moo leen rey rek mooy mbugeel gu baax xamuñ ko. Ñi ci xam mbugeel gu baax ñëpp, ñoo ñëpp a gudd fan. Ñi nga xam ne nexuñ di dund naqar daal, ñu ngi xam mbugeel gu baax gi nag. Wax nañ ne su duwut ne nit nga takkante wala nit nga buggante sax, na nga xam xarit wala mbokk, waaye na nga xam nit koo xam ne daal ngeen a xam mbugeel. Ñu ne mbugeel sa morom, sa yow ak sa moromi doomu aadama njaay fa xam lu mu dee def si nit. Yàlla nim ñu bindee moom rek a ko xam. Waaye doomu adama njaay boo xam ne xamut mbugeel, ñu ne ñooñu ñoo dee sonn, ñooñu ñoo ñu sonn ñi ba gaaw a dee. Cancer sax, cancer naqat fa koy waral. Xam ngeen luy cancer? Xam ngeen luy cancer?
Xam nga nit ñu bari fa ñuy dégg cancer, xamuñ luy cancer. Cancer du feebar boo xam ne feebari boppam la de. Cancer si feebar nga koy jëlee. Cancer nga nit ki, nit ñi suñ yaram yi fa xam machine yu ci ne di xeex feebar, tudd white blood cell. Machine yooyu di xeex feebar nag, su fekkee borom fay xam mbégte, boole koog di yëngat yaramam wi, boole koog di lekk yu baax sax boole si, machine yooyu fa ñuy gën a wét taxaw, feebar bu ñëw rek ñu xeex ko. Su fekkee borom fa am naqat nag, machine yooyu fa ñuy ŋeeru di feebar, fa ñuy yëg naqat wi, fa ñuy ŋeeru di feebar. Wala su fekkee borom duy lekk-lekk yu baax, duy jóg, you know, wala toog benn place di lekk-lekk yu bon ba rëy ba ëpp wala nangam, fay tax te borom xamut bànneex ak yooyu noonu, fay tax feebar lifin yi fay ŋeeru, machine yooyu di feebar, di xeex feebar. Immune system la tudd, fay ŋeeru. Bu ŋeeroo nag, su borom xamee feebar, feebar bi mën naa doon lu ne, soj sax mën na koo doon, du xam lu xeex feebar bi. Loolu nag mooy tax feebar bi xam doole nag ba soppale ko cancer. Loolu mooy cancer. Waaye cancer du ne feebari boppam la, déedéet. Feebar ngay xam ba pare, feebar booba soppaliku cancer, parce que xamoo sa yaram wi mënta xeex feebar booba. Su ko defee feebar bi xam doole nag ba xëpp sa yaram wi doole, dal di def cancer, dal di yàq sa yaram wi yëpp. Te wax nañ ne naqat ci li koy joxe la bokk. Naqat fay wikkal sa yaram wi, ni muy def sa xol bi muy métti, noonu lay def machine yi nekk ci sa yaram wi war laa dimbale boo feebaree. Machine yooyu yëpp ay feebar. Moo tax doomu aadama njaay, booy dund ak nit ki mbuggeel, soo foogee ne soo ko defalee lu baax wala nga nekk ku baax si moom, bo sa bopp, boppam moom nga koy defal, nga wetut. Yow sa bopp nga koy defal. Su fekkee ki ngay dundat gor la, ne su dee ki ngay dundat gor la, soo ko wanee mbuggeel, won ko lu baax, moom it fa lay won mbuggeel, won la lu baax. Yéen ñaar ñëpp ngeen dund mbuggeel gi, yéen ñaar ñëpp ngeen dund bànneex bi. Waaye ñun nit ku ñuul ñu ci bëri fa ñuy foog ne buñ defalee nit, won nit mbuggeel, moom lañ koy defal. Nit ku xam ngor, ku wét, ku baax, ku do doomu Adama Njaay ku ne lu mu bon bon, boo ko wanee mbuggeel ak respect, fa lay buggaat delloo la ko. Xam na ñoo xam ne nag loo leen mënti woon mbuggeel ak respect, seen yoon néew si. Xam nañ façon yooyu de, façon yooyu it xam nañ ko. Ku ci mel noonu na nga wecceeku. Ku ci ne di dund ak nit tamit, te nit ki néew di la woon mbuggeel, ndax yéen a ngi dëkk ci xuloo ay xat, wecceekul. Boo wecceeko, borom dana wecceeku. Bu ruus, wax ko ne ko li may def xat yi yëpp baaxut, ma ko bugg a ba, wecceeku. Nga wecceeku. Sooy julli ñaan Yàlla sax, nga julli ñaan Yàlla mu wecc la. Nga fexe wecceeku jikko yu bon yu nga daan def yëpp, nga bokk di woon borom buggeel. Su yàggee borom dana la woon buggeel ba da ngeen melaat ni mburoog soow, da ngeen dund lu neex, yar seen doom yëpp mu barke su dee xam ngeen ay doom. Ba pare su ngeen xamul doom sax, gune ndaw yi leen di xool, ngeen leen di jàngal ne suñ xamee mbuggeel ñoom it nii lañ war a def. Waaye ñun nit ku ñuul yàq mbuggeel rek lañ man, ñun ñu ci bëri, te suñ gune yi ñu ngi gis loolu si ñun. Suñ gune yaa ngi koy gis. Lii ma tax a jël vidéo bi tey, waaye man defoon naa vidéo ba pare, defoon naa vidéo si àngale ba pare ba génn ne maa ngi dem di dem nduggi pour ñëw togg reer. Waaye suma mbokk bi bu ma koolee wax ma lii, suma xol bee daw, ma yaram wee daw, te yàgg naa xam ne si lii lay dund, yàgg naa koo yërëm xat yi yëpp, yërëm naa ko xat yi yëpp te mënuma si dara. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw, du moom kenn mu koy dund, waaye ñeneen ñi koy dund ak góor ñi koy def nit ñi, wala suy góor, sooy góor, sooy jigéen, ngir Yàlla nañ leen ko wecc. Àddina dee bi dafa gaaw, te yenn yi àddina jaru ko, xàq dafa xam. Sa moromi doomu Adama njaay nga di ko métital ay xat, muy tëdd guddi di jooy ngir yow, du la jig, du la mës a jig, du la mës a jig. Soo foogee ne mu ngi lay jigit, bés dana ñëw danga ne tot tot toog. Gis nañ fi nit ñoo xam ne fa ñuy dem ba màggat, feebar la fañ mujj gu bon ñu xam ko. Xàq fay joxe mujj gu bon. Nañ ci Yàlla musal. Ngeen xam guddee nag, man suma vidéo bi maa ngi koy xemale fii. So hopefully ne dégg ngeen li may wax, te hopefully ne yéen kenn gisu si boppam. Hopefully ne xam ngeen ne suñ community bi moom moo métti rek moo tax ma dee wax li may wax. Suñ community bi yenn jikko yi si ne yu ñu war a wecc rek moo may métti, moo tax may wax yi may wax. Yal nañu Yàlla may ñu wecceeku ñun ñëpp. Kenn ku ci war a wecceeku ku ne ne doomu Adama Njaay bu Yàlla sàkk su xëyee nga war a wecceeku, kenn matut. Ngeen am good day. Jërëjëf li ngeen di seetaan vidéo yi. Ok, bye.
Suma ndugg bi dee ne nii, mbuus gi ci kaw saako maalo bi noonu mooy mbuusi yàpp bi ak ganaar yi. Lii yëpp fees ak nduggi supermarket ak mbuus gi yëpp. So dama ko war a xenu nii, saako maalo boobu 20 kilo la. Suma ndugg maa ngi nii taxaw di ma xool, saako maalo bi 20 kilo la. Te suma paree war koo xenu, 20 kilo la saako maalo bi plus baag bu ma xenu woon suma baag bi suma gannaaw gi. Baag boobu war naa mot 10 kilo ak beneen baag bu ma war a ngëb tamit war naa mot 10 kilo. So parce que mbuusi yàpp bële boole beneen baagi mbuus bële yëpp su ma ko bolantee dina war a mot 10 kilo moom tam. So léegi lu ma war a ngëb yëpp daal, lu ma war a xamee yëpp suma yaram bi dana mat 40 kilo. So there you go, loolu laa dee go through fii nii. Yéen ñëpp ak ne Africa, yéen ñëpp ne bitim réew dafa yomb, yombut de. Xamee huma moto, te soo xamee moto fii dafa seer. Fii pour nga jënd moto seerut de, waaye pour nga xamee moto bi moo seer. Pour nga fay tax yi nga war a fay, nga fay bill yi nga war a fay moo dee seer. So te soo neexee bitim réew, sa mbokk yi Africa di la call di la ñaan ndimbal, bàyyi foo nga dimbale leen. Soo da ngay gis ne yow doo mun a xam yeneen yi nga war a xam yëpp soo xamul yeneen liggéey yu baax yi. So it's not easy, waaye dañuy jàpp si Yàlla rek ñu muñ. Te soo nekkee jigéen ni yow kenn amewuloo jëkkër, it's not easy, waaye dangay jàpp si Yàlla rek tamit nga muñ. Bul def loo warut a def ngir ne rek yombut. Fu mu nekk nii fu ma neexoon ma jël taxi, waaye su ma jëlee taxi bi fii ba suma kër soriwut, te dinaa fay lu mut 5 pound wala lu ko ëpp. Balaa caag na ma dugg bus denc weccet bi, parce que lu ma ndugg tey dafa bëri. Lu ma ndugg tey ëpp na 50 pound ak juróom. So bugguma nekk di jëlaat bus, xaw ma di jëlaat taxi di gën a seeral affaire bi. So maa ngi xam suma gas suma war a fay, suma courant, suma bill yëpp. Bitim réew neexut, waaye ñun ñu xamul jëkkët dañuy sonn gàddu ndugg yi, gàddu bagaas yi, ba pare fay courant, fay ndox yi kenn xamut, fay gaz. Ndox sax seeru fi, courant ak gaz moo dee seer, ak ay téléphone bill yeeg yooyu, ak nga war a yónnee sa mbokk yi xaalis ak yu kenn xamut. So daf dee difficult, daf dee tax nga bëgg a just jump rek nga dem si góor bu ñëw, góor bu ñëw rek nga bëgg koo jël rek, nga find a break nga jël ko. Waaye fu mu jaar nga jàpp si Yàlla tam, nga xaar ba nga tasee góor bu ko jar, parce que the reality is góor yu baax yi léegi ñoo bariwut. Am nañ de, waaye bariwut. Dañ la dee gis ni bugg la, takk la ba pare commencé di say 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 yoo xam ne. So mooy problème bi. Léegi nag soo buggul lool, waaye foo nga muñ, jàpp si Yàlla di xaar. Ba pare góor yi léegi fu nga xamante ñoom sax mooy yombut, parce que ñoom bala ngaa commencé xamante ñoom ñuy bugg a tëdd ak yow yu kenn xamut. Góor yi léegi li si bëri bugg duñ dee bugg sax xamante jigéen wi taa tëdduñoo ak moom yee. Like naa caméra bi kola bu ma jox yee, suma réel kola bi lay génnee tey, parce que léegi su ma nekkee si néeg bi di filmer si palanteer daf dee def maa ngi leer nañ. Góor yi bëri léegi bala ñu laa xam dañ dee bëgg a jéem a tëddoog yow. Waaw, su fekkee yow bëggoo loolu noonu du dox, su fekkee bëgg nga loolu noonu tamit tëddoo bi neex na de, waaye lu ma ko dee gisee mooy yow soo waree nekk di tëddoog nit ki, tëddoog nit ki te sëyoog moom, léegi soo sëyeeg moom, so what? There's nothing special to do. Ba pare nit ñi dañ mag pour njaaloo yee, magi jëmm yem ni ñun kenn du fi nekk di njaaloo ko def yëf yee. Ñun ñëpp def nañ luñ warut a def, but as you grow older da ngay moytu. So si man loolu moo gën a tax pour xam nit dafa jafe. Waaw, parce que soo jéem a xam nit fu mu jaar rek ngeen end up commencé di tëdd, and you kenn xamul. Ba pare tëdd daf dee indi problème sax. Tëdd góor wax ne takkut la, nu ma ko gisee daf dee indi problème, parce que su fekkee tëdd ngeen, par exemple yow soo lay gut nit ki affaire am bi nu mu amee, xam nga mooy ne da ngeen ay jeexal. Su ngeen tëddee, su dee lay loolu amee ngeen jeexal. Su fekkee ne lay nga ko tamit ngeen continuer. Waaye I don't know, danga dee feel ne léegi yow yaa moom góor gi, jigéen góor gi tam feel ne moo la moom. Soo léegi da ngeen di nekk di fiiri xante ka indi ay problème. Soo lu si bëri soo commencé tëdd góor gi daal, situation bi daf dee yàqu. Noonu laa ko gisee. Dëgg la, daf dee xam yu nga xam ne mun ngaa tëdd góor gi ba pare situation bi continuer ba ngeen sëy, waaye lu si bëri sooy tëdd góor gi situation bi yëpp a dee yàqu. Waaw, lu si bëri noonu laa ko gisee. Moo tax man daal bugguma góor boo xam ne damay dugalante moom di tëdd ak moom, loolu moo gën a tax nag tay mu gën a naqari.
Pour ma war a amaat beneen góor right now, su ma waree am góor, because góor yi si bëri, number one, bëgguñ loolu noonu, bëgguñ yow ngay bañ a tëdd ak ñoom. Mbala like I said, soo commencé di tëdd ak ñoom, daf di gën a compliqué situation bi. Da ngay commencé di xalaat mel ni yow yaa moom góor bi, góor bi tam di xalaat ne moo la moom, ngeen di fiirante ka, you know, ku nekk di, I don't know, dafa des rek. Mun naa am su fekkee ne nekku leen nit ñu fiir sax, but daf dee indi problème daal, like, because daf dee mel ni yéen ku nekk dafay feel ne man maa moom kii, léegi kële moo moom, waaye fekk sëyu leen, sëyu leen, naka ngeen di moomante? So affaire bi daf dee compliqué. So man nu ma ko gisee daal mooy is better ngeen nekk noonu, you know, ngeen bañ a def tëddoo bi, ngeen jéem a xamante. Te loolu tam daf dee naqari nga am góor boo xam ne juboo ngeen ba understandante dëgg, ba nga xam ne di ngeen mun a gisante, def lu xam nga, waxtaan nii, dem am coffee, waxtaan nii rek, te fekk nekku leen si benn néeg, you know, tëju si benn néeg di laalante ka def yëpp. So loolu yëpp daf dee naqari pour nga xam ko. Ba pare daf dee naqari pour nga xam góor boo xam ne mu ngi si yow fu nga nekk. Soo nekkee bitim réew, most of the time dafa am góor yu la dee bugg yoo xam ne nekkuñ yow fi nga nekk, ñu ngi si beneen place. Loolu mooy problème. Loolu tam daf dee xam, dafa des ban boor nga nekk. Waaye soo nekkee si place boo xam ne bariwul nit ku ñuul wala yow dooy dugalante nit ñi lu bari, nit ñi daf dee naqari pour ñu xam la, du dee yomb. Moto bi laay xool ndax moto bi moo war a dugg la. So loolu yëpp daf dee nekk suñ problème, you know, ñun ñi nekk bitim réew fii nii, you know, suñ xamutee jëkkër. Moto police mooy romb di. But nit ñi dañ dee wax ne dafa yomb, nit ñi dañ dee wax ne rek, acca, come on, nga dem sëy, demal nga dem sëy rek, nga, you know, nga jóg, nga bàyyi lu ngay def nii, nga dem sëy. Loolu la ñu nit ñi dee wax di. But it's not like that, because nit ñi dañ xamee ay doom. Ok, léegi soo xamee sa doom yi, by force nga xalaat ndax ku nga bugg a sëyal, ndax kooku dina ok si doom yi, number one. Number two, ndax kooku noonu dina nekk góor gu baax si yow. So léegi soo waree nekk di xaar, di jéem a xaar façon góor woo, dafay, I don't know, like, ba pare su la nit jéemee xam, mu won la yeneen jikko yoo xam ne yow yaa ngi ragal, naka ngay continuer? Ba pare pour nga tase góor boo xam ne nii right now di nga ko xam wala di nga ko xoolu wala stuff like that moo jafe. Ok, soo nekkee single moom, góor yi dañ la dee topp. Góor yi moom dañ la dee topp. Ku la wax ne la bitim réew xamul góor wala jigéen ñi bitim réew dañ lamb, waxu dëgg. Góor yi dañ la dee topp saa yu nekk. Ok, waaw, waaye ndax yow di nga gis góor bu la jaral, wala soo ko gisee, wala ndax di nga ko xoolu? This is the problem. Ndax di nga ko xoolu? Ah, ñàkk xoolu bi is real. Ñàkk xoolu bi is real. Man sax dama dee wax nit ñi ne nañ bàyyi ñàkk xoolu, waaye am the same, dama dee ragal, you know, dama dee ragal. Ba parce que xam na yenn yoo dee dund, moo tax ma dee wax suma vidéo yi ba sonn. Su ngeen gisee ma dee yuuxu suma vidéo yi, pour ñun ñu si xamee jikko yi sant Njaay yi ñu wecci. Saka soo nee si mbugeel, trial nga nekk nit ku baax si mbugeel bi, parce que soo nekkee nit ku bon si mbugeel bi, da ngay yàqal ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi war a xam mbugeel, duñ ko mun a xam, parce que nit ñi dañ leen di ragal. Yow su fekkee ne yow yaa ngi nekk si mbugeel, ngay def lu bon, di def lu la neex, xamal ne ëllëg si bit doo fay tax sa doom sax dina ragal pour xam mbugeel, wala sa rakk, wala sa mag, wala sa xarit, wala ku la xam nii rek, xam li nga dund. Loolu rek mun naa tax ba moom mu ragal pour jox keneen xolam bi. Te àdduna bi léegi ragal bi dafa bëri, góor yi dañ ragal, jigéen ñi dañ ragal. This is the reality. Ñun ñu si ragal dañ bëri. Waaw, ñu si ragal, xam na si ñun ñoo xam ne dañ ragal, waaye ñu ngi nekk di foo, moo tax buggu ñoo xamaat jëkkët wala jabar. Ñu ngi nekk di foo, saa yu nekk ñu ngi laalante, suñ yoon newu si. Waaye xam na si ñun ñoo xam ne ñu ngi ragal waaye nekkuñ di laalante. Soo léegi ñun ñi ragal te nekkuñ di laalante nag, dafay gën a tax yaa ngi bugg a am jëkkër wala nga bugg a am jabar, parce que yaa ngi toog nii di jéem a toog nii di jéem a ñàkk a laalante. Yombut yee, magam jëmm yee. So loo dee bëgg rek mooy nga am jëkkër gi wala nga am jabar ji, you know, nga mun a def affaire bi. But it's not just affaire yi moo tax ngay sëy tamit. Da ngay bëgg a am ku baax nga ne da ngeen ay déggoo, ngeen am jàmm, you know, ngeen dund lu neex. Bëgguloo am koo xam ne just affaire bi rek moo tax ngeen di sëy, you know, loolu mooy problème bi. But bitim réew ku fi nekk nii te amuloo jëkkër, dang dee sonn, yombut de. Soo nekkee jigéen, góor a si xem. Soo nekkee góor, da ngay wàcc liggéey, doo xam ku la toggal. Nga wàcc liggéey yow kenn ak néeg bi mu ngi sedd, ngay jéem a xut loo togg, jéem a xut loo lekk. Su du togg bi sax, da ngay wàcc liggéey, doo xam koo waxal, you know, toog yow kenn seetaan télé wala ngay wuti jigéen ñi si biti di jéem a tëddoog ñoom, you know, it's not easy. Soo nekkee góor, jigéen tam di same, da ngay togg, doo xam ku ko lekk. Sama maas yi damay togg, doo xam ku ko lekk. For example, right now, saako maalo bu ma jënd noonu 20 kilo yooyu dafay yàgg si man, parce que man a xale yi rek la.
Man ak xale yi rek. Xanaa right now sax tay moom tane naa sax, parce que maa ngi xam suma jarbaat mu ngi si néeg bi tay. Waaye ni ko noonu su balaa suma jarbaat bi dafa doon nekk tay yi yëpp, man suma toggee xat yi yëpp man kenn ak xale yi. Waaw, soo da ngay gis ne soo toggee xale yi duñ ko lekk. Am na yeneen african togg yooyu togg sax xale yi bugguñ ko, duñ ko lekk. Su fekkee ne bugg nañ ko sax, comme ça ay ceeb nii wala cu wala maafe yooyu noonu, xale yi bugg nañ ko, waaye ñoom ñaar rek la, duñ mun a lekk yëpp. Soo da ngay togg, togg bi du jeex. Saa woo toggee togg bi du jeex. Loolu lu ma gënoon a rëyal xat yi yëpp si la bokk. Yow kenn yaa ko dee lekk, koy lekk soo neexut ba pare nga yow kenn. Soo amee shopping nii, for exemple, amuloo góor booy àndal dem shopping, yow kenn ngay gàddu shopping yëpp. At bi at yi yëpp dama gàddu shopping ba suma gannaaw gi damm. I'm not joking. Life is all about being real. So dafa embarrassé, dafa ruslu pour ma leen di wax yéen nii, but bàyyi fa ma wax ko because life is all about real. Su ma nekkul di wax dëgg, naka la ñuy dimbalante? So suma gannaaw gi daf dee métti sax because dama dee nekk di gàddu shopping, gàddu baag bi, gàddu suma bopp bi, booleeg mbuus yi ma gàddu. Loolu laa fi nee xat yi yëpp. Moo tax sax déwén ak jàmm incha Allah dama bëgg a try ma def driving lesson, ma xool naka la. But dama ragal a am moto, affaire bi seer. You see, dama ragal affaire bi seer. Xaaral ma ñëw bàyyi leen, boss baa ngi ñëw. So ok, dinañ gisee next time xam naa. Jërëjëf si vidéo yi ngeen di seetaan yëpp. Ok, bye, ngeen am good day, bye.